Gàmmu gi it guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy guddi yi gën ci guddi yi. Guddi googu koo fekk sunu maam yi daan ko màggal, Sëriñ Tuubaa daan ko màggal, sëñ Saaliwu it mi nga xamante ni moo jox ndigal sëñ Béthio ni ko del gàmmu, del màggal. Waaw, nga xamante ni gàmmu sëñ Saaliwu da ko fonk, bañ nag ba sëñ bi da caa wax ni nee na yemale ko guddi yi ak guddi yu njëkk, nee na loolu lu ëpp def la ci jullit. Waaw, day bis bu màgg boo xamante ni dañ ko war a màggal, ndax ki tax ñuy màggal moo gën ñëpp, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom la ñuy màggal di ko dalee ci alxuraan, jàng alxuraan, jàng xasida, durus, werd, salaatu ala nabi, jàng fi ay def fi ay werd ak di ci def lu baax, di joxe ñam, ñam bu saf suukar, da ko dee ci warga wasalit mbaa bisaab mbaa café Touba mbaa meew, xeet yooyu yëpp mu digle ko ngir ñu mën koo mën a def. Loolu seex bi ci la nekkoon yàgg na. Première gàmm gi mu njëkk a def fii nag, sëñ Saali moo ko gàmmu. Sëñ Saali moo yëkkati juróom-ñaari nag jox ko ak keesu warga ak keesu café ak saaku café ak suukar, ni ko tàmbalee ko saay ba jotatee dee ko màggal fii. Moo waral lii, waaw.
Ça mooy lu am solo ci suba ba tey. Naka la ko mbokk taalibe yi di dundee fii ak njaboot?
Waaw, ni ñu koy dundee mooy jàngum alxuraan. Suba ba ñu xëyee ba tey ñu ngi wàcce nañ fi ay kaamil alxuraan ñu toll ci 28 lim bi. Jàng nañ fi Nuuru Daare ni, jàng fi fulku. Waaw, togg nañ fi ndab ay añ joxe ci quartier yi Wakam, Mermoz, Sacré-Cœur, joxe ñam. Loolu lañ fi def suba gi. Guddi gi it togg nañ ay reer, ñu ngi jàngi xasida, yaa ngi koy dégg noonu. Ñu doon wàcce kaamil, wàcce waat nañ fi ay kaamil ci guddi gi. Loolu àgg na ba ñaan nañ def ko addee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy borom guddi gi.